Benn système de gestion amagul 12 mois nga jël gaal ne da ngay dem. Pour man, c'est pas réfléchi.
Non jugé.
Pour man, Li nga jëmbat, da nga ko war a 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 góob.
Non jugé. Tout à fait. Noo gisee, noo jugé liggéeyu Ousmane Diagne depuis lors?
Le ministre de la Justice.
Oui.
Bon, gis naa ni li ñu bëgg mu ngi koy def, maanaam ñu fexe ba justice bi, ministère bi dootu ci amati impact. Jàppal ma kii, jàppal ma kii, jàppal ma kii, loolu mënatul nekk. Que aussi nit ñi, suñ leen woowee, ñu xam ne li ñu leen woowee lu béton la, ñu am aussi possibilité défendre seen bopp. Ñu am possibilité tey benn waaye bu nekk suñu fonds Covid yi dem di jëli avion, ñu ne ko yow doo dem, ba jox ko ay explication, mu entamé dem dugg droit ti ñu jox ko dëgg. Mais Sénégal, nga dem def lu giraawaale, ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Non, bëri na fi franchement nag. Il faut que nit ñi nangu ko ni justice moom changé na.
Nga ne ku ñu jàpp Oui.
Parce que ñun. Parce que ñun ay jamono, waxuma la may wax fii sax, mën nañoo fekk fii yóbbu ma. Donc justice bi changé na bu baax.
Nga ne ku ñu jàpp, ñu am ci yow lu béton, loolu nga wax léegi. Mais est-ce que mën nañu wax loolu ci jamono bi nga xamante ni ay jegeñaal Lat Diop, ñoom ñi ngi naan da ngeen ko jàpp te amu leen lu béton ci moom? Farba Ngom, gis nga, yaa ngi koy wax sànq, déposé na caution de 44 millions pour am li nga xamante ni moo di liberté Ci jamono bi nga xamante ni ay jegeñaalem nee nañu état de santé maytu ko ci.
Pour am matelas këram.
Samuel Sarr ba tey mu ngi ci kaso bi et j'en passe.
Oui, am na ñoo xam ne sax ñun, Samuel Sarr par exemple, ka amul benn relation ak ñun. Am na ñoo xam ne ñoo nekkoon ci lu leen neex rek, affaire yi ubbeeku nag, maanaam protection yee sauté, kudd yi ñu tegoon seen loxo ci yenn dossiers yi dem seen yoon. Donc gars yi amatuñu moyen pour dem. Ah, li ci am solo mooy xam nañ ni aussi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku détaché la ci affaire yi, ku dem ba mun a wax la justice est rendue au nom du peuple. Kooku wax na la ni man kenn laa ci rek, awma lu ma ci def wala lu ma ciy dem, te tamit protéger wuñu kenn. Donc képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir ba boo nga xam ci li ngay dugg. De toutes les façons, wax na leen ko ba seen intimité, wéet yi ngeen wéet seen bureau yi. Décision yi ngeen jël, xalaat leen ko bu baax. Parce que yenn fois li ñuy sonn fi ñu toll nii mooy fu ñuy jëlee ay moyens, wàccee ko ci dëkk bi, jox Sénégalais yi li nga xam ne soxla nañ ko pour liggéey ni ñu tabaxee aussi suñuy gox-goxaat yi. Loolu mooy Loolu mooy.
C'est important. Alors fi ma bëgg nag ñu tëjee ko moo di sa taxawaay, sa liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy amal foofee ca DGPU. Yaa rappelé que ni yow yaay président conseil d'orientation de la délégation générale des pôles urbains bu Diamniadio foofee ca Lac Rose, waaye tamit yaay secrétaire national chargé de la massification de la vie militante de Pastef les Patriotes. Donc bëgg naa nga boole ñaari mbir yi, déjà nga leeral Sénégalais ci li nga xam moom lañ la dénk foofee ca pôle urbain bu Diamniadio.
Waaw, bon, remercier le président de la République ci nomination boobu ak son premier ministre, mais di wax ni pôle urbain Diamniadio, ñëpp xam nañ ni aussi ci projet yi fi nekkoon la. Je pense que ñoom nguur gi fi génn tegoon ko en place. Sénégalais yëpp doon espérer ci at yi ñu fi def ñu am benn ville boo xam ne bu mel noonu la, bu dëppoo ak jamono. Fekk nañ ko ci situation boo xam ne xëy na liñ fa injecté ci alal mayoon na ko mu ëpp noonu, liñ fa dugal aussi ci ay partenaires mayoon na ko mu ëpp noonu. Mais bon, l'une dans l'autre, pour man def nañ li ñu mën, dem nañu. Sénégalais yi jàpp nañ li ñu doon def baaxul wala boog amul doole. Ñun bi ñu ñëwee, suñu objectif nekk na pôle urbain Diamniadio. Ñun dañ ko sof, dañ ko toftalal pôle urbain bu Lac Rose. Ñu jàpp ni zone Lac Rose bi war na nekk zone boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu tourisme, ci wàllu écologie, ci wàllu habitat social ak ci wàllu infrastructure yoo xam ne dina développer, dina attirer ay touristes au Sénégal, ñu mën ko yóbbu ci côté boobu. Mais ñu continuer liggéey bi nga xam ne moom la ñu amoon ci biir Diamniadio. Mais là ñu yokk ci benn touche, mu nekk une ville boo xam ne bu durable la, mooy ville boo xam ne du nekk ville buy consommer ay énergie yu bëri, ville boo xamee ne bi nii dina attrayant, maanaam ñëpp a fay bëgg a ñëw. Te aussi bu ñu fa ñëwee, dañu fekk dispositif yi leen may yëpp pour ñu mun fa exercer seen i liggéey wala ñu exercer fa seen dund ci anam gi ñu ko bëggee, te du ñu am ay tolof tolof. Loolu nag bokk na ci cœur de ville bi. Infrastructure yi ñu ci mun a am ak partenaires yi nga xam ne xëy na dañuy ñëw pour tabax. Parce que quand même pôle bi am na si ñoo xam ne xëy na li ñu waxante woon ak État du Sénégal matale wuñ ko te da nga téye seen suuf ba léegi. Kon jàpp nañ ni ñun war nañ mun a wax ak nit ñi. Ñi nga xam ne jox nañ leen ay suuf ñu war a tabax, ñu tabax. Ñi nga xam ne jox nañ leen suuf mu ñu tabax, ñu delloo suuf si, ñu jox ko ñeneen ñoo xam ne mën nañ ko tabax, tout en respectant architecture bi ñu def, te mu nekk nag une ville aussi qui épouse les contours du Sénégal, nga xam ne boo fa duggee di nga xam ne Sénégal nga nekk, mais di nga dina entouré aussi contours yi nga xam ne Afrique lay wañe, lay fësal ci ay différents nekkinam. Suñu ngëm tamit ñu sentir ko ci biir ville boobu. Donc je pense que ñun ville bu mucc ayib la ñu tabaxloo. Et on est sur la bonne voie. Suñu plan bi nga xam ne defar nañ ko, muy plan boo xam ne moom moo ñuy may fii ba 2027, 2025, 2027, 5 ans yi ñu war a dem, ñu mun ci xalaat suñ kanam, ñu mun ci xalaat aussi doxalin yoo xamee ne bi nii dinañu may, incha Allah, ci diir bu néew gars yi gis ville bi. Au-delà des investissements publics, ñu gis ni privé bi mi ngi ci def xaalis. Parce que li fa ëpp booy xool investissement public la. Ay Dakar Arena, ay kii Ablaye Wade, ay les kii la, stade Ablaye Wade, les sphères ministérielles, Ousmane Tanor Dieng ak Habib Thiam. Yooyu nga fay gis. Donc jàpp nañ ni jot na nag privé yi nga xam ne dañu engagé woon pour def ko, ñun aussi ñu accompagner leen ñu def ko. Gis naa def nañ tamit ay jéego yu am solo ci wàllu assainissement bi ak ci wàllu voirie bi sur les VRD. Et loolu dina permettre nit ñi nga xam ne am nañ fa ay projets yoo xamee ne bi nii projet yuy dëgëral environnement la, yoo xam ne aussi dina am jeexital yu mag ci gox bi. Yooyu ñu mun leen def. Gis nañ aussi hôtel yi, on avait aussi des projets hôteliers yi, am nañ fa ay projets yu am solo ci wàllu hôtel yi. Li ci des mooy la sécurité, li war a indi chaque camp sapeur yi ñu war ko tabax, li war a indi gendarmerie déjà mi ngi foofu, ak loo xam ne dinañ ko utiliser pour mun a protéger zone bi nga xam ne moom la ñu découpé, dugal ko ci biir pôle bi, ba nga xam ni ñun ak voisins yi déjà ren dinañ benn financement bu am solo boo xam ne communes yi wër pôle bi ñoom la concerné, parce que bëgguñu aussi pôle bi kese développé nekk grande ville, alors que ci li ko wër mu nekk ay banlieues yoo xam ne wala ay faubourgs yoo xam ne xëy na ni ñu mel waruñ koo mel. Donc intégré nañ toutes ces dimensions et nous espérons que en tout cas pôle bi, dynamique bi mu war a am ak système de gestion bi ak li ñu ko war a jox ci li mu war a jox Sénégal ci diir bu gàtt, parce que dañuy préparer les JO de 2026. Te ñëpp xam nañu JO 2026 yi, Diamniadio daf ci am place bu rëy. Te jàpp nañ ni place boobu, pour ñu accéder ci, il va falloir que ñu avancer, ñu accélérer la cadence. Et je pense que instant bi on va bien accélérer les choses, les investissements. Ñu ngi discuter ak ay partenaires yu bees yoo xam ne aussi am nañ capacité de gëm nañ ni suñ songee Lac Rose bi dinañ fa am ay résultats yu am solo. Ci kanam tuuti di ngeen gis li nga xam ne je pense que j'ai convoqué, je pense le 16, le 17, kii yu njëkk yi, conseil d'administration, pour ñu liggéeyaat ci orientation bi, valider le plan globalement, def le bilan de l'année passée et puis joxe les orientations pour que les services puissent travailler autour de ça. Donc je pense que si pôle bi laa ci wax, di dalal xelu Sénégalais yi ne leen incha Allah di ngeen am capitale bu mucc ayib, di ngeen am ville boo xamee ne bi nii duma nii comme Dubaï lay doon, mais dina nekk une ville sénégalaise, mais bi joxe confort bi nga xam ne yëpp ku bëggati seetaan ville ci Sénégal di nga ñëw, ci àdduna bi di nga ñëw Sénégal.
Am na solo. Voilà. Kon sa liggéey foofu am na solo de.
Waaw, liggéey lañ fa am.
Jéem. Waaw. Mais tamit bëgg naa nga cofaale ñu ci fu ñu nekk nii ci wàllu Pastef, perspective yi.
Waaw, perspective yi, je pense que le week-end passé on était en conclave avec les nos responsables des 46 départementaux. D'ailleurs une des dernières, parce que li ñu ciy def bari na. Nous, la massification, suñu rôle mooy maintenir le pouvoir au moins, au minimum 50 ans. Et ni ñu liggéeyee woon ba jël ko, je pense que am nañ capacité moderniser le parti. Moderniser le parti, c'est déjà lépp li nga xam ne ay jumtukaay la yu yees yi nga xam ne nit ñi mën nañ ko jëfandikoo. Wàññi yenn déplacement yi ak yenn question de gestion des bases de données, ñu teg ko avec l'approche New Deal. Am beneen démarche boo xam ne aussi dinañu may non seulement ñu mun a ubbeeku en sécurité, mais intégrer aussi parti bi, mu intégré bëgg-bëggu askan bi. Parce que bu njëkk ba nit ñi dañ daan liggéey, suñu accès au pouvoir, seen bopp la ñuy servir. Ici l'approche, c'est de servir les populations. Maanaam lu ñuy wax naan suñuy pire ennemi ñooy suñuy priorité. Parce que nekkatuñu ci régime bi nga xamante bi ni Sénégalais dañuy xool nit ñi ci lu ñu am ci parti, ci politique wala ci leneen. Li ñuy xool mooy ñi fi nekk la lañ fi nar a bàyyi. Li ñu fi nar a bàyyi nag, je pense que mooy Parti boo xam ne ñi ngi koy togg ci toggin boo xamee ne bi nii dina am une démocratie interne bu ubbeeku.
Am na solo.
Dinañu may aussi, ñi ngi préparer benn congrès bu am solo boo xam ne dina dëgëral ginnaaw ñoom ba ñu dissoudre, Yàlla weddi ñu di ñu may ñu chance ñu Yeesilaat suñuy këyit.
Yéen ngeen leen di waaj a dissoudre tamit.
Non, ñun dissoudre kenn, ñun Sénégalais kay ñoo leen dissoudre bu yàgg.
Waly moo ko wax de.
Non, Sénégalais
Waly nee na après loi bi da ngeen di dissoudre, da ngeen di dissoudre.
Non, Waly li kii li Sénégalais yi def rek la, Sénégalais yi ñoo leen dissoudre, ñoom seen bopp ñu dissoudre seen bopp, parce que ñoom léegi ñi ngi nekk xaw ma ñett 50 morceaux. Ñoo dissoudre seen bopp. Donc loolu moo ci nekk. Beneen bi aussi, sur Diamaguène Sicap Mbao, bëggoon naa ci sànni rek deux mots. Parce que ñi ngi c'est une commune qui a un calendrier culturel. Donc je pense que ñi ngi jëm ci 10 fan yi nga xam ne les festivals ci lañ koy def, mooy festival yu am solo nga xam ne emploi des jeunes. Dañuy indi toutes les structures du Sénégal. Je pense que Khady Diène Gaye, sama jigéen, ak le ministre Abass Fall ak Fadilou Keita, samedi ñoom ñooy ñëw waxtaan ak askan bi, jàkkaarloo ak ñoom li ñu soxla ci wàllu emploi, ci wàllu lu jëm ci wàllu artisanat ak yooyu, ñu discuter ko ci pour xool leen at lu ñu leen accompagner. Ci wàllu culture, je pense que vendredi la ñu ubbi kii bi, dina nekk lu am solo. Beneen bi tamit, xam nañ ni président de la République, problème bi gënoon metti Diamaguène muy tali Mame Diarra, moom teg na ci loxoom. Mu bokk ci premier projet tali bi mu bëgg a def ci biir banlieue bi. Donc ñuy woo tamit ñëpp ñu ñëw jàpp si, xam ni confiance bi Sénégalais yi am si ñoom, ñu koy commencé delloo.
Dëgg la.
Donc ñu ànd gunge ko, jàppale ko ba projet boobu aussi sotti. Su ko defee yeneen 17 kilomètres yi nga xam ne bëgg na ko def ci biir Ndakaaru, ñun 2 non 2 kilomètres 300 lañ ci am. Yooyu aussi yëpp sotti ci gox yi ñu ko war a defe, ba nga xam ne fii ak un an dinañ gis ni ville yi nekk ci commune yi nekk ci biir Dakar am nañ coppite gu rëy.
Jërëjëf Cheikh Aliou Beye, tey yow la ñu doon sekkal waxtaan bu yaatu ak rappelé que ni ingénieur en gestion du développement urbain nga ba noppi tamit nekk maire foofee ca commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Commune bi da nga wax ne ngeen koy tere te commune bi yow yaa ngi nekk maire nekk, loolu tamit waroon nañ ci wax. Bokkoon ci 14e législature bi, nekk actuel président conseil d'orientation de la délégation générale des pôles urbains de Diamniadio et Lac Rose, nekk itam secrétaire national chargé de la massification et de la vie militante de Pastef les Patriotes. Te yow lañ doon dalal ci fii ci Sénégal 7. Ñu lay remercier bu baax ci wuy si bi nga wuy suñu invitation, tout en espérant que ni di nga fi ñëwaat ay yoonu yoon, su ko defee ñu gën a mën a waxtaane li nga xamante ni moom moo di réew mi. Kontaanoon nañ lool c'est que ak yow bi lépp plateau. Di remercier la régie, Yankoba Badji moo nekkoon ci xarale gi, la rédaction de Sénégal 7 également. Di leen jox dig daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.